Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ba tey ñu ngi ci mbokki taalibe yi nga xam ne ay jëwriñ lañ te jóge ci ay réew yu wuute, ñuy ànd ak ñoom ci réaction yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def ci li nga xamante ni mooy bis bii nga xam ne Forum international diaspora mouride daayira Ansar di ko amal. Serigne Mbaye Thioune jóge ci réewum Espagne, nga xam ne mooy jëwriñu daayira Ansar, moom lañ janoon ni. Sëñ Mbaye, mu mel ni mbooloo mi mbooloo la mu am solo, Yàlla dogal nga bokk ci teewal leen foofee nga xam ne mooy Espagne. Bu ngeen ñëwee ci forum bi ak importance bi mu am, ana lan nga nu ci mën a fàttali?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, nuyu bopp ab jullit moo koy nuyu ay moroomi jullitam, di leen ziar ziar bopp ab taalibe moo koy ziar ay moroomi taalibeem, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ak yëg-yëg bu kawe ci teew ci jataay bi, ndax dafa jot ci jamono ñu wone sëriñ bi ci yeneen fànn, te li nga xam ni mooy forum bi dafa bokk ci yëg-yëg yooyu ak taxawaay yooyu. Kon dañuy def rek lu dul sant bu baax a baax. Ñun nag Mbay Cun lañ tudd, féete fële ci wàllu Espagne, di yëngatu bu baax a baax ci lépp luy liggéeyal sëriñ bi, rawatina nag ci maanaam di jël xasida sëriñ bi di ko def ci làkku espagnol bi, nga xam ne dinañ ci mën a yeete ci ñi nga xam ni ñooy ña féete ca réew moomee ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi tamit dégg nañ làkku espagnol. Loolu mooy sunu yëg-yëg bi nga xam ni moom la ñu nekk di ci yëngatu ngir jéem a wane sëriñ bi ci fànn boobu. Waaw, loolu daal mooy suñu taxawaay ci jamono yi, incha Allah.
Mu mel ne mbooloom Ansaar day mbooloo moo xam ne ay nit ñu xong lañ, waaye ñëw ci diine lislaam. Ana ban taxawaay la ci mbooloo yi nga xam ne ñoom lañ fekk si war a am?
Waaw, defe naa jam Ansaar dafa am solo ci ak nekkam, ndax dafa ñëw ci jamono jiñ ko soxlaa, ndax ku nekk xam na ni Cheikh Mourtada góor yàlla, maa ngi fàttaliku jamono ja nga xam ni la turu Ansaar di sosu. Dañ ko ziyaare ji woon, mu nañu bam ñu bañ ko ziyaare bay dellu, mu nañu in tansurullaha yansurkum wa yusabbitu aqdaamakum. Aaya boobu la ñu jox. Yàlla dogal ca at ma ca topp ñu ziyaare ko delluwaat, mu nañu man wal yansuranna allahu man yansuruhu, Yàlla dina dimbali ñu koy dimbali. Waaw, ba ko jiitu woon mooy in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdaamakum, bu ngeen dimbalee suñ boroom ci jaami Yàlla yi, dina leen dimbali saxal seeni tànk ak seen taxawaay. Waaw, kon ndaje mi nekk na ndaje moo xamante ni mu am solo la, waaye tamit dama gis ni léeg-léeg dafa am ay jafe-jafe yoo xam ni ñiy dugg ci diine ji te doon ay nasaraan dañ koy faral di am. Te nag jafe-jafe yooyu dama xalaat ni ñi ci war a njëkk a taxaw mooy daayira Kër Sëñ Tuubaa yi ñoo ci war a njëkk a taxaw, ndax ñoom dañu am rôle bu am importance bu ñu war a taxawee. Mooy danañuy daayira de, waaye dañoo war tamit di geesu ñi nga xam ni ñooy dugg ci diine ji te bokk ci yeneen réew, ndax léeg-léeg ñooñu bu ñu duggee ci diine ji danañ am jafe-jafe yoo xamante ni duñu xam fuñ koy mën a waxe, duñu xam fuñ koy mën a jooytoo, duñu xam ñun ci waxtaanal. Kon nag ñoom daayira yooyu di fexe di jege nit ñooñu dana nekk loo xamante ni lu am solo loolu lay doon. Waaw.